أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وأعوذ بالله أن أكون في نفسي عظيما وعند الله صغيرا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dellu siwaat beneen yoon ci seen waxtaan, mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ad diinu nasiha, diina laayante biir la. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci benn point rek te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ko, bañ ko, Yàlla tamit bañ ko, suñu mag ñu baax ñi bañ ko, muy alxiyaanatu, muy wor, di trahison. Trahison nag nekk benn ci jikko naaféq yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Mu ne màndarga naaféq ñett la: su waxee dugal ci lu dul dëgg, soo ko joxee rendez-vous mu faussé ko, soo ko dénkee mu wor la. Mbokk yi, wor nekk loo xam ne nag tey ci société bi nit ñi léegi dañ ko banaliser, jàpp ne du dara. Te yonente bi daf ko tudd ci màndarga naaféq. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne ñooy naaféq yi, ñoom ñooy nekk ci taatu sawara. Allahu akbar, yan ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, war nañu bàyyi xel ci yi nga xam ne moom moo xew. Nit ñi léegi ñu ngi wor ndax xaalis, ñu ngi wor ndax intérêt crypto personnel. Moo tax tey dañuy dem rek ci mbindu mag ñi tey, ku ci mel ni maam Serigne Touba, yal nañ ko Yàlla fayal, radiyallahu taala anhu. Téere bu ñuy wax Axiru Zaman mu ngi doon jàngal foofu, nee na: haza zaman axbahu zaman li kasratil xisyaan fil buldaan. Mu ne seen jamono jii de moo gën a yées ci jamono yi. Ñu ne ko ah Mbàkke, mu ne waaw waaw, parce que dafay bëri ay bàkkaar ci réew yi. Trahison, maanaam wor, wax lu dul dëgg, tas yaakaar, tasub mbokk, yooyu yëpp day dajaloo ci seen jamono ji. Nit ñi léegi dootuñu amati kersa. Bàkkaar comme ndox mi ñuy naan lay doon ci ñoom. Nit ñi léegi dootuñu amati benn yëg-yëg seen digganteeg seen borom, dootuñu amati benn yëg-yëg seen digganteeg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Xol yi dafay yàqu, muy lu yonante bi waxoon: benn partie ci doomu aadama su baaxee dina baaxal jëmm ji yépp, waaye su yàqoo dana yàq jëmm ji yépp. Mu mel ni dañ ko ne: waa Mbàkke, lan mooy solution? Xam naa lépp du fi xaj. Mu ne solution daal jamono ji mooy haza zaman zamanu sukuut wa luzumi lil buyuti. Seen jamono ji jàll mooy jamonoy noppi, toog sa kër, bana bëri ay déplacement.